Mooy julli fay faat, moom it ci weeru koor lañ koy def. Julli fay faat nag, kalaasu ñi nga xam ni foo leen fekk dañuy faat waxtu. Buñ jullee suba duñ julli tisbaar, buñ jullee tisbaar duñ julli takusaan, mbaa sax mën nañu xëy duñ julli benn waxtu. Ñu daal di lay indil benn kado boo xam ne nag boo ko defee suñ borom mën na laa jéggal julli yi la weesu yépp. Waaye nag benn yoon dong lay doon ci at mi, muy àjjuma ji mujj ci weeru koor. Jullik fay faat nag nii lañ koy defee, ndax wax nañi ku koy julli, ku dem ba am ba xamatoo li nga leb ci julli ni mu toll, say boru julli xamatoo ni mu toll te mënatoo ko fay. Wax nañu da ngay bàyyi ba àjjuma ji mujj ci weeru koor. Su ko defee nga julli ñeenti rakka, ñeenti rakka yoo xam ne benn sëlmal lay doon. Maanaam doo def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal ni ngay jullee tisbaar nga koy jullee, benn sëlmal lay doon. Rakka bu njëkk ba nga jàng ca fatiha benn yoon, inna anzalnaahu 15 yoon, da cay teg inna axtaynaakal kawsara 15 yoon. Rakka yépp noonu nga koy jàngee. Rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu 15 fois, jàng inna axtaynaakal kawsara 15 fois. Waaye nag booy julli da ngay yéene ci sa xol ni maa ngi fas yéene julli lépp lu ma faatoon ci waxtu julli. Da nga ko yéene, maa ngi fas yéene julli lépp lu ma faatoon ci waxtu julli, maa ngi ko fas yéene fay. Nee na boo ko defee, loolu la arab bi wax naan nawaytu usalli arbaa rakaatin kafaratan lima faatani min assalaati. Kon loolu mooy maa ngi fas yéene julli ñeenti rakka ngir fay ci, maa ngi fas yéene julli ñeenti rakka ngay wax ngir fay ci lépp lu ma faatoon ci ay julli. Waaw, wax nañ ni boo sëlmalee nag da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Baax na, boo man rek nga def ko. Sallallahu ala Muhammadin moo ci gën a gàtt, baax na. Wax nañu ne Abu Bakrin wax na ni dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni julli googu de ku ko def kafaar ak 400 at la. Xam nga ni nit ñi dundutu ñeent, dunduguñ 400 at. Pour war ne la li la faatoon lépp la lay jégal. Mu ni dégg na ci yonent bi mu ni julli googu kafaar ak 400 at la. Seydina Ali moom nee na kafaar ak 1000 at la. Seydina Ali la wax. Abu Bakri moom nee na dégg na ci yonent bi mu ni kafaar ak 400 at la. Seydina Ali ni kafaar ak 1000 at la julli googu. Kon lu mat a def la. Àjjuma ji mujj ci weeru koor lañ koy julli.